Ibrahima al Adham, yal na ko Yàlla yërëm, mas naa ñëw fekk benn waay bu sëngeem jaaxle lool nag. Ibrahima ni ko: "Ee yow waa ji, dama laa bëgg a laaj ñetti laaj te bëgg nga tontu ma ci nag." Waaja ni ko: "Laajal, danaa la tontu inshaa Allah." Ibrahima al Adham ni ko: "Ndax adduna bi dara mën na fay xew lu neexul Yàlla?" Waaja ni ko: "Mukk ci àdduna, loolu mënta nekk." Ibrahima al Adham dellu laajaat ko ni ko: "Ndax wërsëg wi Yàlla dogal mu war a ñëw ci yow, benn doomu aadama mën na cee wàññi benn dërëm te neexul Yàlla?" Waaja ne ko: "Mukk ci àdduna, loolu mënta nekk." Ibrahima al Adham dellu laajaat ko ne ko: "Ndax sa dund gi Yàlla dogal ci yow fii ci àdduna, kenn mën na cee wàññi benn fan te neexul Yàlla?" Waaja ne ko: "Mukk ci àdduna, loolu mënta nekk." Ibrahima al Adham ni ko: "Kon ana looy sëngeem ak a tiit ak a jàq? Jógal nga firi te xam ni lépp a ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala, te yërmande Yàlla àgg na ci moom. Yàlla sax moo la gën a yërëm sa bopp, yow mii di sëngeem. Kon bul jaaxle mukk ci àdduna, ndax sunu Borom tabaaraka wa taala borom yërmande la." Kon yéen samay bokki jullit, ñetti laaj yi am naa ci jàngat ci ñaari wax. Benn bi laaya la, benn bi xadis la. Yàlla ngay wax ca suuratu Huud laaya 6 naan: "Wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi rizquha wa yaclamu mustaqarraha wa mustawdaaha, kullun fi kitaabin mubin." Yàlla nee na amul benn mbindeef buy daagu ci kaw suuf, ak nu mbindeef ba mën a tollo, lu dul ne Yàlla moo engagé wu yor sa wërsëg te dana la ko jox. Te fu fi waay mën a nekk ci kaw suuf, ak lum ruqe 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 ruqe, ak loo yaakaar ne daa sori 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 sori, Yàlla xam na fa nga nekk, te it xam na kañ nga fi war a jóge, te balaa nga fee jóge wërsëg wim digeeg yow dana la ko jox ba mat sëkk. Ndax dunduk doomu aadama yi yépp ak dogal yi war a wàcc seen kaw yépp, ak ku ne kañ nga fi war a jóge, lépp sun Borom bind na ko ci ab téere bu leer, garde ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ni ci xadiisub Jaabir Ibnu Abdullah, Ibnu Maaja solo xadis bi ak Ibnu Xibbaan, yonent bi nee na: "Ayuha nnaas, ittaqu llaha wa ajmilu fi talab, fa inna nafsan lan tamuuta xatta tastawfiya rizqaha wa in abtaa anha. Fattaqu llaha wa ajmilu fi talab, xudu ma xalla wa da'u ma xarama." Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: ee yéen doomu aadama yi, yéen ñépp lay waxal, na ngeen ragal Yàlla te góor-góorlu sàkku ji wërsëg, te bu kenn yaafus ci yéen, ndax benn bakkan ci yéen ñépp du dee mukk lu dul daa lekk wërsëgam ba mu jeex tàkk ci kaw suuf, donte daa jàpp ni sax wërsëgam daa yéex a ñëw ci moom. Kon na ngeen ragal Yàlla te góorgóorlu sàkku ji wërsëg, te bu leen yaafus mukk ci sàkku gi, te na ngeen ci ànd ak maandu te gu mat sëkk ak ragal Yàlla. Lépp lu dagan te ngeen mën koo am, jël leen, te mbooleem lu leen Yàlla xaraamal, bàyyi leen ko fa. Lii la yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax. Kon leer na naññ. Laay ji mu njëkk a wax war naa dalal sunu xel ñun ñépp, ndax bala ñu fe jóge faw nu jël sunu wërsëg ba mu mat sëkk, dara du ci manqué. Yàlla ko wax te nee na: "Wa man asdaqu min Allahi qiilan." Kenn gënta mën a wax dëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam feelu ko ni kenn du dee ci yéen te jëlul wërsëgam ba mat sëkk. Kon bokkum jullit, jógal ci sa sëngem gi te dalal sam xel ci sa wërsëg ak sa dund ak dogal yi war a wàcc sa kaw, ndax lépp ci loxoy Borom bi tabaaraka wa taala la tegu, te moo la ëpp yërmande sax ci yow ci sa bopp.